Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Jamaïcain moo ko tëgg fii ci arène nationale bi. 4 août. Zarko, Bébé Diène, Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca ñu dem ci combat bi diggante Zarko ak Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay leewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door door door, wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Tey kon bu ñu ñëwee taxawal sama combat ak Balla Gaye 2, dama ciy bégg quoi. Di sant aussi armée bi yëpp nag, sous le militaire là, bu ma nee colonel, commandant rek, voilà, mu ngi noonu. Di sant police, sapeur pompier, gendarmerie, ñoom ñëpp, armée bi yëpp daal, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Am di xanaa combat bi da nga cee làqatu ci armée bi, da nga am loo ci jëflanteeg waa armée bi?
Waaw, loolu long time, lu yàgg la quoi, wax dëgg yàlla, parce que ñoom xam nga seen secret moom seen secret bopp la quoi, vraiment. Mais yàgg yàgg naa liggéey ak ñoom quoi, franchement.
Alaaji Buur, Alaaji Fadam, Lamine, armée bi li fa am xeex bu méttee fa am de, loolu laa leen nuyoo, Buur, Lamine, Fadam.
Fi may ñëw ak moom ci préparation bi, yaakaar naa ni foofu la ñu war a njëkkee. Ñoom ñaar dañu bëre woon le 2 juin 2013, war a bërewaat incha Allah dimanche 21 juillet 2024, 11 ans après. Préparation bu njëkk bi, Tapha Tine dafa demoon Amérique, foofu la waajale woon. Cette fois ci mu yem Afrique, ci dëkk bu ñuy wax Côte d'Ivoire. Lan moo tax cette fois ci mu yem fii nga xamante ne moom mooy Amérique, fii Côte d'Ivoire? Lan moo tax nga basé wu fii Afrique?
Waaw, Côte d'Ivoire du combat bi rek moo taxoon ma dem fa. Boo xoolee 4 ans, 5 ans yëpp, daanaka fa laay dem pare. Kon ak suma parrain muy Eric, mu am li mu am fii comme li mu am Sénégal, mu seere ko Abidjan, xam nga ma bokk ci ay partenaires yi nga xam ne dañuy liggéey. Loolu tax ma dem ci gym bi nekk foofu, dem entraîner foofu, xam nga te foofu yaa tout quoi. Afrique nga nekk, da ngay mel ni ku nekk Sénégal, voilà, no problème, voilà, lépp a nga fa quoi, tout.
Dañ la proposé nga dem foofu noonu, wala yow yaa def sa choix dem foofu?
Waaw, bokk na ci. Xam nga mbër da ngay am staff, am ñuy wax ngay dégg comme ñii, xam nga ñëw nañu toog wax ak Eric, David, ñu waxtaan et tout. Mais bi ñu waxtaanee, Côte d'Ivoire la ñu choisir, mais choisir na yeneen dëkk.
Lan moo am Côte d'Ivoire lu particulier loo xamante ni nii tey tax na Tapha Tine du combat bi kese, mais comme ni nga ko waxee, combat yu bëri bëgg nga ko fa préparer, lan moo am Côte d'Ivoire lu particulier?
Non, maanaam boo fa neexee, maanaam ci préparation combat boobu lépp ngay am quoi. Ñu y a tout dedans, y a tout. Waaw, lépp a nga fa quoi. Comme Afrique nga nekk, xam nga loo bëgg a dox da nga koy dem doxi, lijjanti ko comme ni nga ko bëggee, sans problème quoi, vraiment. Et puis fi ma newoon, boo bëggee dem Niger da ngay dem vite fait, boo bëggee dem Burkina da ngay dem vite fait, boo bëggee dem comment dirais yeneen dëkk yu bëri da ngay dem vite fait, même pas 45 minutes, voilà, mu ngi noonu quoi.
Lamine, fi nga da nga laal fu am solo, da nga wax ci Tapha Tine ci préparation combat bu njëkk ba ak bii. Bu njëkk ba nga ni Tapha Tine mu dem Amérique, bi yoon il a choisi l'Afrique. Mais Balla Gaye 2, son premier combat ak Tapha Tine demul fenn. Sa continuité contre Yaxya moom la bëree ak Tapha Tine. Li mu entraîné Yaxya moom la continuer entraîné ko, bëree ko ak Tapha Tine. Bi yoon moom il a choisi dem INSEPS. Kon ñu dugg ci même débat bi foofu rek. Balla, pourquoi le choix de INSEPS?
Waaw, ko premier combat bi demoon na Amérique. 2013, c'est la même chose. Donc voilà.
Mais yàggoo fa.
Waaw, non, ay un mois 15 jours.
Un mois 15 jours, ok.
Waaw, un mois 15 jours laa fa def après ñëw. Mais maa ngi nuyu aussi tamit, maa ngi jégalu balaa maa dugg ci question bi, di nuyu ki nga xamante ne mooy Pape Mama Fall, suñu président école de lutte, ak Mbaye Samba bi nga xamante ne nag vraiment Mu ngi xëy suba ba ngoon di nekk si ñun ci liggéey bi ak encadré bu école de lutte Balla Gaye yëpp. Ak école de lutte Balla Gaye yëpp. Gis naa xale yi nga xamante ni ñu ngi may courage, heure yi ñuy jug metti na pour jug ko, mais yéene ma ndam moo tax ñuy def loolu.
Macha Allah.
Donc ba tax na waaw, premier combat bi tukki woon naa. Après waaw.
Ok, bi yoon nga dem INSEPS.
INSEP, waaw.
Si INSEPS nekkul combat bi kese nga fay soog a dem.
Waaw.
Ok, mais pourquoi ce combat là t'as choisi INSEPS?
Là, INSEP, il y a beaucoup de choses. Mooy maanaam boo fa nekkee, wax dëgg Yàlla, di nga entraîner, di nga récupérer, te nombre de séances yi ñuy tegloo, parce que pour récupération bu bëri mooy tax nga mun ko def. Mooy di nga entraîner trois séances wala quatre séances yoo xamante ne yow récupération boo ko amul doo ko mën.
Doo mën def séance yooyu.
Doo mën a def séance yooyu. Loolu bokk na tax ñu gën a dem pour liggéey, nëbb suñu bopp lalu. Loolu nag d'une part moo ñu gën a pousser ñu yóbbu di dem Europe.
Ngeen dem Europe préparer ji. Alors naka préparation bi, ça a été?
Oui, ça a été, mais c'est pas facile.
C'était pas facile.
Non, c'est pas facile, ouais. Parce que groupe la boo xamante ne équipe la, kon ni nga nekkee yor, kon ni nga nekkee ci école de lutte bi. Mais groupe la, un travail boo xamante ni kenn ku nekk ak lu mu yor. Donc il n'est pas facile. Léeg-léeg groupe bi ñoom ñëppay daje, léeg-léeg kenn ku nekk moom mooy jël yëfam, mais léeg-léeg temps en temps bu ñu la bëggee test dëgg, ñoom ñëpp ñooy daje liñ la maanaam da ngay def maanaam.
Ñu def séance collective.
Mu ngi mel tey nga jàng, ñu la da ngay jël leçon bi nga xamante ne moom nga war a jàng. Tari ko. Léegi nag boo war a tari leçon bi day metti. Waaw, boobu mooy waral ñeenti séance yi wala yu demee noonu daal.
Ñeenti séance. Buur Fadam, yaakaar naa ni dégg ngeen Lamine, dégg nga li Balla tontu ci wàllu préparation bi. Buur Fadam.
Waaw, man fi may dikkee rek, sama question lay njëkkee ci Amdy Moussa, soog a barasiku dem ci Simba. Tey dañu mën nañu wax ni que ñetti signature de contrat yi jot a am, mën nañ ko jàngatee ci ñetti angle. Mooy bu njëkk bi, dañuy gis Balla Gaye 2 buy heurtel Tapha Tine, Tapha Tine garde toujours être la même personne. Bu deuxième bi, arène nationale, Tapha keroog dafa exploser ba toucher le fond. Keroog bi mu yuuxoo, même tout le monde a été surpris. Mais ñetteelu yoon bi ñu dajee, même ay supporters u Tapha Tine, ils se disent que Tapha Tine ñemewul Balla Gaye 2, parce que Balla Gaye 2 dafa défoulé wu ci ni mu ko neexee, wax ak Tapha Tine ci ni mu ko neexee, ba utiliser sax yenn mots yoo xam ne mooy da nga ñàkk jom wala da nga nangam. Ñu gis ne que Tapha, saa bu Balla waxee noonu, dafay laal orgueil am. Keroog est-ce que Tapha amul regret, amul lu muy rëccu ci signature bi passé? Est-ce que melu ma ni moom, wala pourquoi mënu moon am taxawaay ni moom, wala bataille psychologique la simplement boo xam ne Tapha noonu lañ ko yebee, mu ñëw topp lañ ko digal ba jàkkaarloo bi jeex?
Buur, xam nga doomu aadama bu ne ak niñ la yaree. Man Refane laa yaroo. Amul lu ma mun a soppi suma life. Du yow, du Balla Gaye, du Assis Ndiaye mi teg làmb ji, du keneen. Jamais de la vie. Dañ maa yar yar bu jaar yoon, jàngal ma alxuraan. Garab gi ñu ma doon yare donc mu ngi Refane. Garab googu dong doy na ma ci yar. Bu ma gisee garab gi kese mën na maa yar, wallahi azim. Kon du ma gis lii tey muy sensé dara ci sama vie quoi. Man c'est comme ça, lu neex waaye na ma wax, man du ma tontu kenn. Yéen xam ngeen ma ci làmb, lu ma mën ak lu ma mënul. Xam ngeen ma bu baax a baax. Bu dee fula ak fayda ak jom ak ngor, doomu aadama du ma nangu mu wax ma ko suma life. Kon nag kay wax ay waxi salte mag ñoom seen moom la engagé. Kay wax lu salte ci moom la nekk, mais newul ci Tapha Tine.
Mais ni mu communiqué ak yow, est-ce que neex na la yow personnellement?
Kenn ku ne ak niñ la yare, ah na ngay waxee. Man niñ ma yare noonu lay waxee, calme, très serein, la res lijjantiwuma ko.
Amul dara lu muy wàññi ci sa psychologie?
Non, jamais de la vie.
Parce que même communication bi la utilisé woon ak yow ah.
Xam nga lan moo Xam nga lan moo gën a metti ci làmb? Toog di sensé nii ak sa adversaire, y a rien dedans, du dara. Da ngay ànd ak sa papa ak say frère, ñu boole leen saaga. Loolu lan moo ko gën a métti? Nga muñ ko dem sa yoon. Ah, où est le problème? Y a pas problème, ah.
Kon jëlul benn dessus ci yow.
Xoolal, wallahi asim, yéen ñu mel ni yéen, yéen a ma ko nit li man yëguma ko woon sax, santiruma ko woon sax.
Te pourtant yow la jàkkaarloo Tapha.
Barke yonent Yàlla Mamadou, santiruma ko.
Santiroo ko.
Ma laaj Tapha Tine, est-ce que Tapha Tine keroog ci jàkkaarloo bi amul nervosité? C'est-à-dire est-ce que Tapha merul? Balla yóbbuwu la foo xamante ne merloo na la?
Non, Modou Mbaye, xam nga Man du tey laa def face à face quoi. Depuis ma nekk mbër bu ndaw ba léegi maa ngi def face à face. Face à face bu may dem, xam naa lan moo fa war ak lan la laaj. Bu leen comparer face à face bi amoon stade ak bi am bee comme ça, nga toog serein, cool, ñëpp toog, du ma def yëf. Voilà, damay def li face à face bi laaj. Face à face bi stade suur boobu, loolu la laajoon. Face à face bi ñu ñëwoon toog, loolu la laajoon. Suñu première face à face, loolu la laajoon. Bii lii la laaj, loolu laay def. Moi, c'est pas fou hein.
C'est pas
Fépp fu ma jëm, man laa la wax, man fu ma jëm xam naa ko ak lan laa war a wax.
Kon li muy def nii, dara dara yëngalu la ci sentiroo ni sax Balla Gaye nga taxaw sa kanam di wax yi muy wax.
C'est pas T'as fait 18 ans, 19 ans de carrière. Bu ma amatul expérience de làmb, fu ma jëm? Refane ay hectares laa fa am. Yàlla yàllaa ngi commencé taw, ma dem béyi ko, loolu la.
Te pourtant ni mu wax ak yow neexul benn bool bool yi bi ñu xëyee le lendemain ci réseaux sociaux yi, bool bool yu ci bari dafa am, dañu am ñoom lu leen naqari. Pourquoi Tapha kii mën a comporté woon nii ci kanamam te deful benn réaction?
Mooy li ma la wax rek, doomu aadama mu ne ak niñ la yare, ku ne ak niñ la yaree noonu ngay réagir. Man niñ ma yaree noonu laay réagir. La res nag keneen ak keneen loolu.
Mais Modou.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.